Benn waxtu daj na fépp ci biir réew mi. Bisimila ci xibaar yi digg njolloor gi. Asalaamaaleykum.
Papa Ngagne Ndiaye.
Li ci gën a fës tey ji, ñu bari di xaar njiitu réew mi ba xam dafay dàbbali couvre-feu bi am déet. Bu ñu sukkandikoo ci wàllu yoon, démb ci minuit la àpp boobee jeex. Ndax dañu koy wéyal am déet? Macky Sall la ci ñëpp di xaar tey. Mbas mi, démb 11 nit la dellu faat, donte limub ñi amee wopp si wàññeeku na, terewul doomu jàngoro bi moom ma ngay wéy di wëndeelu. Njiital ONG Sans Frontières Boubacar Seye, tey jii la ñu koy jébal procureur de la République gannaaw 2 fan yu mu def ca loxoy takk der ya. Aljuma jële ñu génn ci lañ ko jàppoon. Ponk yi, mbokk yi, buñ ci boolee xibaar yi bitim réew ak Georges Déthié Diop lay doon, tàggat yaram Malal Junior Diagne, yéen kaay Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis jàpp leen ponk bi dañu fas yéene waxtaane ndax lu aju ci couvre-feu bi war naa mën a wéy am déet, ndax bu wéyee am na njëriñ ci xeex mbas mi am déet. Laaj yooyu nag, suñu ñaari gan yi dinañ ci indi ay tontu. Mbokk yi, nes tuut incha Allah ñu dikk ak yéen ci yaataluk xibaar yi digg njolloor gi.
Papa Ngagne Ndiaye.
Ñu dikk wax ci app bi ñu appaloon couvre-feu bi nag, ci diirub 12 fan la, jeex na ni ki dibéer démb ci minuit bi mu jotee ci la jeex. Loolu nag moo waral bu fekkente ni président de la République sàkkul ci Assemblée nationale ñu daal di koy yokkal app boobee, kon nañ jàpp ni app bi, bu ñu sukkandikoo ci article 69, tey jii lay jeex, muy app couvre-feu bi àndoon ak état d'urgence boobee. Ndax nag ñi nga xam ni ñooy parlementaires yi, muy député yi rek, ñoom ñoo am kattan bi? Am na yeneen i kilifa itam yu ñu koy xaaree, ndax dogal bi nga xam ni président de la République am na ci yéene, bu fekkonte ni lu jàppandi la, yenn kilifa itam dinañ am, maanaam dinañ am sañ-sañu jël dogalub couvre-feu. Ndax loolu egg nañ ci am déet? Leeral yi dañ ci ànd ak El Hadj Ndiogou Diène.
Ay waxtu gannaaw bi àppuk 12 fan yi ñu tëral pour état d'urgence bi jeexee, fi ñu jëm moo di ne njiitu réew mi soo moyul dafa nar a promulguer, maanaam jëmmal loi bu bees bi soppi loi 69 29 ñeel wàllum état d'urgence ak état de siège ci réew mi. Ci xibaar yu tukkee ci ñu nekk ca Palais de la République, ñoom gëm nañ ne dañoo nar a yokk lii di état d'urgence bi, di dogal boo xam te ne yaakaar nañ sax dina wadd fii ak waxtu yu néew. Kàddu yu ñu mel tamit la ñu nangoo ci ñu nekk ci Assemblée nationale. Ñoom nee nañu ba fii amul genn kayit gu leen njiitu réew mi jébbal ngir yokk état d'urgence bi ni ko yoon tëralee, bu ñu sukkandikoo ci ay kilifa foofu ca pencum ndaw réew mi. Député yooyu xalaat ne promulguer loi bu bees bi moo gën a gaaw, rawatina jamono joo xam te ne app gi ñu joxewoon pour état d'urgence bi daal dinay jeexa. Jeex googu app gi ñu tëral pour état d'urgence jeexee, li muy indi ci wàllum yoon mooy tamit bépp arrêté di dogal yoo xam te ne ministre de l'Intérieur ak gouverneur bi ak préfet yi jëloon nañ ko ñeel état d'urgence bi dafay daal di niil. Ñuy xaaral nag li ci topp. Ci fàttali nag, gannaaw bi mbas mi di coronavirus wullee ñaay ci réew mi, njiitu réew mi dafa jëloon dogal tëral état d'urgence bu ànd ak couvre-feu ci région yu Dakar ak Thiès, muy ñaar région yi nga xamante ne 100 nit ñoo jël ñu amee feebar bi, 90 yi foofu la ñu nekk. Couvre-feu boobu nag ñu koy doxal 9 heures ci guddi ba 5 heures du matin ngir dakkal wàllante bi ci jàngoro ji. Fi mu toll nii nag, ñu bëri gëm nañ ne boo moytul fa ñu jëm mooy nguur gi dafa dara gën a teengal matuwaay yi, bu ñu xoolee ni feebar bi di gën di yokkoo ba léegi ci réew mi.
Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène. Ci la ñu des ba tey, wax lu jëm ci wàllu loi boobu nga xam ni moom moo joxoon nag njiitu réew mi sañ-sañ ci mu amal état d'urgence ak couvre-feu te tukkee woon ci Assemblée nationale. Jeex na ni ki tey. Ñuy xaarandi moom nag yéene bi nga xam ni itam sàkku na ko ci Assemblée nationale ñu jox ko kattan gi ba saa yu ko neexee mu mën koo amal. Boobee loi egseegul. Kon ci dig digal boobu nag, buñ ci sukkandikoo kii di professeur Ngouda Mboup, li mu xamle mooy daal fi mu nekk nii lii di couvre-feu moom jeex na, amatu fi, te fileeg mu am fi faaw mu daal di jaaraat ci yoon. Moom moo doonoon ganu RFM Matin. Professeur Ngouda Mboup, ñu déglu ko.
Constitution bi dafa ne état d'urgence, président de la République bu ko yëkkatee 12 fan la am. Bu 12 fan yi desee, il faut mu dem Assemblée nationale, parce que mënut a dem jël ay mesures sans que Assemblée nationale mayu ko donc sañ-sañ bi. Léegi nag état d'urgence bi jeex na démb ca minuit. Kon tey jii président de la République, démb tamit député yi yu opposition bi mënoon nañoo yóbbu fa mbaxana doone benn loi boobu, parce que juróom-benn fan lañ amoon, 6 fan yi jeex na. Donc président de la République, loi bu bees bi mën na koo promulguer. Bu ko promulguer tey, mën na jël mesure yooyu noonu. Donc moo tax ba nga xamante ni régime catastrophe naturelle la indi ak sanitaire, muy régime bu bees, waaye dañu ko jël ñu toftafal ko ci li nga xamante ne mooy loi bu 69 bi nga xamante ne moom article 69 bu constitution moo ko tënk.
Mais instant bi li ñu nemmeeku moo ne loi bu bees bi bi ñu voté semaine bi Promulgué guñ ko ba tamit Assemblée nationale tamit saisir guñ ko. Est-ce que amul benn vide ci ndax état d'urgence ba léegi nii mi ngi wëy wala amatul?
État d'urgence jeex na depuis démb. Am na lu sooxe parce que lu mel ni état d'urgence, bu ñu ko jëlee ci régime normal, état de droit, mu jeex, war nañu génne sax benn communiqué wax ni président peut-être dana wax ak askan wi, wala soit président de la République mi ngi waajal benn bataaxal bu war a génn. Mais tey jii nii vide juridique amul. Constitution bi li mu tënk la wax. Mënuñoo yokk état d'urgence parce que il fallait que ba ñu saisir Assemblée nationale, te saisir Assemblée nationale amul.
Diggante minuit ak 5 heures du matin, couvre-feu bi kon valable.
Valable tul woon démb. À partir de minuit, ku mu neexoon mënoon ngaa génn nga dox te dara du la ci fekk, parce que bi ñu koy jël, boo xoolee même le ministre de l'Intérieur, arrêté yi mu jël, ñaari arrêté yi, donc démb la doon jeex ci minuit, te arrêté yooyu ñoo doon prolonger président de la République li mu jël.
Mbas mi ak dogal yi mu jël yëpp ci la ñuy des ba tey, ndax ci wàllu dem bi ak dikk bi, ku nekk nemmeeku na ni kaar yi itam jëloon nañ ci ay matuwaay, place yi nga xam ni moom moo fa nekk ci la ñuy toog. Loolu nag, ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci liggéey bi di contrôleur yi, ngir ñu mën koo saytu jafe na lool, ndax jamonoy couvre-feu bi moom moo tax saytu ko doon jafe-jafe. Loolu nag dañ ci ànd ak reportage yu Salimata Aw.
Rond-point Sam, coxeur yi ak ñiy daw di wutali oto yi, ku si nekk di yàkkamti ngir dox sa soxla. Ci wetu wotom bi, bay daam di xaar client yi nga xamante ni moom la nar a yàpp ngir dem ca Wakkaam. Sàmmonteeg arrêté jëwriñ gi ñu dénk wàllum transport jafe-jafe la, wante ñi ngi jéem.
Waaw, kaar yi, kaar ba léegi ñu ngi leen di yëpp ba pare. Léegi nag ñoom ñu ngi jël nombre. Waaw, mais nag moom ça va très bien. Waaw, kaar yi moo tax quoi. Waaw, couple bi moo tax ma lootal doot ñu leen def en nombre lañu yëpp.
El Hadj Ndiaye contrôleur la ci bus Tata yi. Moom nag nee na 50 place mooy li ñu war a yeb, wante boobee ba léegi 40 rek lay yàpp. Wante jafe-jafe dëgg bi mooy sàmmonteeg geste barrière yi.
Waaw, du ma ne la nu ngi koy defee en 100 %, mais ñu ngi si def suñu kéemtalaay kattan. Clients yi moom am na ñoo xam respecté na, am na ñoo respecté wu ko. Mais nag ñun, comme ñun ñoo jiite, des fois bu ñu duggee si oto yi di leen sensibiliser gars yi, ñuy maanaam ñuy respecté mesure barrière quoi, surtout takk masque yi. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw aj ko tuuti te duñ ko yéegal. Loolu aussi ñu ngi siy bàyyi xel, di leen ko wax. Léeg-léeg sax ñu si wàcc ay client. Am na ñoo xam ne sax buñ leen ko waxee nangu dañuy wàcce, da leen si wàcce. Waaw, macha Allah daal ñu ngi si wàcce client.
Ngoon si nag moom mooy gën a yéeme, ndax yenn ci dawalkat yi dañuy bëgg a dimbale ñi nga xamante ni ñoo amati oto, wante dañ ciy rax yu ëpp.
Mais aussi du ma ne ñëpp, am na ñoo xamante am na certains chauffeurs yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñoom dañ ci xaw ëppal, mais ñu ngi leen ciy bàyyi xel comme ça ñu koy respecté 40 yi nga xam moom lañ leen wax ñu am.
Mesure yooyee nag ñi ngi ko jël gannaaw bi ñu waxtaanee ak ñu yëngu ci wàllum transport, ndax mbas mi fu mu toll, ñi nga xamante ni nag ñooy jël woto yi ni bëggoon nañu ñu gën a xoolaat yëf yi, rawatina nag ngoon si bu ñu waree ñibbi.
Salimata, dañuy bàyyi ko Ndakaaru utali Ndar. Foofa acteur communautaire yi nag ñoom ñooy sàkku ci kilifa yi rek ñu dakkal li nga xam ne mooy couvre-feu bi, ndax li muy yàq ci wàllu koom foofee bari na lool, te ñuy ñaax itam askan wi ñu sàmmonteeg digley kër docteur yi. Loolu la ñuy sàmmonte, loolu la ñuy ñaan ñi nga xam ne ñooy askan wi foofa ca Ndar. Nag ñu jàpp ni itam lii di mbas mi daanaka jur na fa aw tiis wu metti. Mohamed Nabi Silla.
Ay kuréel yu bare soobu ci xeex lépp lu aju ci wàllu coronavirus bi lee. Ñoom nag ñuy xamle ni couvre-feu bi nekk ci yeneeni diwaan yi bëgguñu mu egsi ci Ndar, gannaaw ba mu joxe ay saabu eau de javel ak yeneeni mbir yu ñuy xeexe coronavirus ci ay daara, école ak jàkka. Khalifa Babacar Mbaye bi jiite ADL xamle ni couvre-feu bi su egsee fii mën na gàllankoor lépp lu jëm ci wàllub koom.
Olof Njaay dafa naan xoddiku balaa ngay lakkale. Te li dal Ndakaar dal Thiès, ñun fii au niveau de Saint-Louis dañ ci bëgg def prévenir balaa muy egg si Ndar, ndax ku ne xam na ne Ndar dëkku pêche la, te ku wax pêche wax jóg guddi, te dëkk bi ku ne xam na ni metti na, te tamit corona bi mi ngi fi. Dëgg la, moo waral tey ñu jógaat taxaw temm, jóg di may école yi nga xamante ni fa la sunu njaboot di dem, te bu nu ñëwee dañuy fekkaat ca kër ga ay gel, ay eau de javel ak masque, gën a sensibiliser waat waa dëkk bi ngir jàngoro bi Yàlla jeexal ko fi.
Moom sax muy woo borom doole yi ngir ñu gën a sóobu ci xeex bi, dimbale nit ñi ba ñu gën a mën a fegu ci jàngoro jile.
Ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla dénk suñu ay teraanga, ñu amee pouvoiru réew mi, nañu fàttaliku ni démb am nañu fu nu tolloon, keneen yore ka, te suba dañ fiy jóg, keneen yoraat ka. Kon ñoom nañu gestu population bi, rawatina sax ñi sonnoon ba ñu egsi tey ñoom fii ñu egg.
Coronavirus bi lee gën a faat ay nit ci diwaan bi. Suñu nemmeekoo ni tey ji bi mbir mi doore ak léegi, lu mot 70 nit jot nañ ci ñàkk seen bakkan. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Dañuy daal di bàyyi ko Ndar, dellu soit Ndakaaru ak wàllu couvre-feu bi. Tax na ba ñi nga xam ne ñooy pharmaciens yi, ñoom nag soppi nañu waxtu yi nga xam ne ci lañ doon jaay. Dañoo gën a yéegal waxtu yi. Loolu dafay tax askan wi dañuy riir wutali pharmacie yi ngir gaaw mën a jënd seeni garab. Reportage Nafissatou Sylla.
Ñaata la?
Bi ordonnance bi 6260.
Tey ci suba gi la nag la Maam Jaara doogay mën a jënd garab yaayam yi. Li ko waral di couvre-feu bi.
Dem laa ko bëggoon jënd, pharmacie yëpp tëj. Ci yombul parce que nga feebar, garab urgent, nga dem hôpital, nga ñëw sa kër pour jël sa xaalis pour dem pharmacie, ñu ne pharmacie tëj na, métti na trop, heure bi dafa gaaw.
Ci pharmacie bi mu tàmm di jëndee, daanaka su waxtu bay waaj a jot rek ñëpp yàkkamti ñibbi. Fii sax mel na ni suba si moo ëpp lu ñuy jaay jamono ji ñu tegaat couvre-feu bi. Jean Deki di jaaykat ci pharmacie bi.
Waaw, chiffre d'affaires bi wàcc na, clients yi duñu am jot.
Tuuti rek lu ko sorewul dara ci beneen koñ, daanaka seetlu bi benn la, waaye fii nag ñoom dañaa am organisation bu ñu sukkandikoo ci gérant bi di monsieur Wade.
Couvre-feu commencé ba léegi, dañuy xoolaat suñu heure liggéey yi. Léegi dañuy def de telle sorte que ñi dëkk ñu fi sore, ñoom ñooy liggéey le matin, en général de 8 heures jusqu'à 14 heures. Ñi nga xamante ni ñoom jege nañu, xamante ni ils ont juste besoin de 10 minutes à 20 minutes pour yegg seen kër, ñoom ñooy liggéey le soir à partir de 14 heures jusqu'à 20 heures, au maximum jusqu'à 20 heures 30. Pharmacien bi moom day toog fii ba 21 heures.
Waaye moom nag li mu seetlu moo ne tuuti rek laata couvre-feu bi di tàmbali la nit ñi di buuxante ci comptoir am ngir jënd garab.
Fii dafa nekk quartier bi xam ne dafa bëri nit, macha Allah. Nit ñi en général le plus souvent dañuy bàyyi ba dernière minute, parce que tamit xam nga Sénégal ni muy fonctionner. Quartier populaire yi, bu ñu yeewoo suba dañuy dem en général ville liggéey. Donc bu ñu wàccee, bu ñu foree as tuuti, seen mën a ñëw pour satisfaire leurs besoins concernant la santé. Même bu dul loolu sax, en temps normal si quartier populaire yi, vente yi guddi si lay ëpp. La ñoom dernier moment nañ faral di ñëw.
Ñaareelu couvre-feu bi nag, gis nañu ni secteur yu bëri mi ngi leen di commencé sooxe. Secteur u pharmacie bi tamit ñu ngi ciy gis ay gàllankoor, ba ci ñenn ñi sax daanaka xaw naa fëq seen gafaga.
Nafissatou Sylla. Ñu dëkk wax nag ci tolluwaayu mbas mi ni ki démb ci biir réew mi, donte nemeeku nañu ne nag li nga xam ne moom mooy kaay wàññeeku na, ndax ci 1888 test yi ñu def, 196 ñoom ñoo ci ñëw positif. Ci loolu am na 110 cas yoo xam ni cas communautaire la. Am na 190 ñoo xam ni wér nañu ba ñibbi seeni kër, 11 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Bu ñu xaymaa nag limu ñi ñàkk seen bakkan bi mbas mi tàbbee ci réew mi ak léegi, toll na ci 526. Ñu des ba tey ci mbas mi, wax ci imam ak ulema yi nekk ci biir réew mi. Ñoom nag ñi ngi ñaax askan wi ci ñu sàmmonte ak li nga xam ne mooy digle kër docteur yi. Gannaaw loolu itam ñi ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit yi ñu fexe ba bërëbu jaamu Yàlla yi nañu koy setal te itam di ko pompe, ndax loole itam jàpp nañu ne daal dana doon ngëneel ci wàllu mbas mi. Dañ ci déglu imam Oumar Diène, am na ci lu mu dénk Pape Balla Gueye, ñu teewlu ko.
Kenn ku nekk na jàppee ci këram. Bu jàppee ci këram ba set, mun na ñëw jullisee. Buy ñëw it na andiwaale sujaada bi nga xam ne moom lay ñëw jullisee. Bu paree mu lemaat yóbbu sujaadaam. Ñu koy ñaan bu fekkee ne amul gel, mu laal gel hydroalcoolique yi balaa muy ñëw, wala bu ñëwee tamit na ko fekk ci jàkk ji, mu laal ci balaa muy dugg ci jàkk ji. Ñu ngi ñaan ñi nga xam ne dañu yore jàkk yi ñu tëj li nga xam ne mooy toilette yi, ndax benn soto la bu ci 10 nit di jàpp dañ koy wàllante. Kenn ku nekk na jàppee këram te toilette yi ñu tëj leen, ku ñëw rek julli dem. Ñu ñaan tamit ñi nga xam ne ñoo yore jàkk yi ñu def fa ay citerne yoo xam ne day am ndox ak eau de javel. Balaa ñu dugg ci jàkk yi ñu raxasu, bu ñu jógee ci jàkk ji bay génn tamit ñu raxasuwaat dellu seeni kër. Bu ñu amee gel bi moo gën. Ñu ñaan nit ñi tamit bu ñu mënee am ci jàkk ju nekk benn thermoflash pour ñuy natt ci nit ñi, benn volontaire di ko def, ku ci xam dara nag ba muy dimbali nit ñi, ndax ku dara jàpp ñu ne la bul dugg, emal fii nga dem jege ji docteur yi, ñi nga xam ne ñoo ci xam dara ñu lijjanti say bos. Ñuy ñaan nit ñi kenn kuy ñëw nag fokk mu takk masque, ndax masque bi dafa obligatoire ci nit ku ne mu takk ko, andiwaale ko, buy dem tamit yóbbaale ko. Ñu ñaan nit ñi tamit bu ñu jullee ba pare ñu génn ci jàkk ji, bu ñu nuyoonte soxlawul, ndax feebar bi day jaar ci lool te dafa yomb wàllaate.
Ci la ñuy des ba tey mbas mi ci université Cheikh Anta Diop. Foofa ñii di étudiants yi nag ñoom ñoo ñàkk a rafetlu yéen bi tukkee ci kilifa yi, ndax dañ leen a bëgg a jàngaloo en ligne, te loolu dañoo jàpp nag nekkul lu gën ci wàllu njàng, ndax dafa bëri ay jafe-jafe yoo xam ne am na ci. Ñu ànd ci ak reportage yu Pape Mbaye Diaw.
Dogal bi nga xamante ni njiital université yi jël nañ ko ngir dugal enseignement bi modal fële ca université ba, maanaam yenn cours yi ñu koy def à distance, yenn yi ñu koy def ci amphithéâtre yi, loolu day mel ni étudiants yi ñu bëri ànduñu ci. Buñ sukkandikoo ci Serigne Assane Fall, moom mi nga xamante ni étudiant la fële ca faculté des sciences techniques, mi ngi xamle rek ne ñoom jamono ji nga xamante ni cours yi arrêté woon nañ ko ndax Covid 19, doon nañ def cours en ligne, mais ay jafe-jafe rek lañ si doon am.
Waa enseignement cours en ligne bi ak cours théorique yi, jot nañ ko tàmbali daaw bi nga xamante ni defoon nañ confinement, waaye liñ ci gën a jaaxal daal moo di ne cours en ligne yi da ngay soxla connexion, te ci yenn zone yi doo am connexion, te tamit connexion bi bu weesoo loolu, pour nga xam bu baax a baax li ngay jàng, boo nekkee classe yi nga koy gën a mëne.
Naam enseignement bi modal boobu noonu am na ay avantage, waaye day mel ni naam enseignement bi modal am na ay avantage, waaye day mel ni jafe-jafe yi moo ci ëpp, bu nu sukkandiku ci étudiant bi nekk licence de fële ca faculté des lettres et sciences humaines.
Avantage yi ñoo gën a néew inconvénients yi, parce que étudiants yi am na ñoo xam ne amuñu bien moyen de communication pour permettre ñu assister à tous les cours, da leen day affecté seen niveau, cawarte njàng mi dafay wàññeeku.
Jibril Samba moom mi ngi xamle rek ne enseignement bi modal boobu lu am solo lay doon ci étudiants yi.
Décision bi nii tamit dinañu wax dinañu arranger benn côté, parce que day éviter propagation virus bi. Donc bii tam ñuy xool nañ ko bëgg a essayer, nañ ci jéem a xool ñu étudier paramètres yi yëpp balaa ñoo accéder ci loolu noonu.
Ci bi ñuy amal amphi de rentrée bi nag, recteur bi dafa xamle woon rek ne day dugal ci njàngale mi enseignement bi modal, maanaam yenn cours yi ñu di ko def à distance, yenn yi ñu di ko def ci amphithéâtre yi. Dogal boobu nag ci année académique bi lay door.
RFM bitim réew.
Xibaar yi bitim réew yi ci la ñuy dikk dal. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne Ndiaye.
Centrafrique lañ koy tàmbalee. Cour constitutionnel ba nag jox na ndam li Faustin Archange Touadéra. Moom nag moo ci élection yi nga xam ni ci la ñu génn ci décembre ba le 27 ba.
Tey ci suba la cour constitutionnel joxe dogalam ci wàll wa mu nangu réélection bu président Touadéra ci premier tour. Moom président Touadéra am na ci 100 xob yoo jël 53 yi nga xamante ne toftal nañ ci as tuut. Ki nga xamante ne moo di Anicet Georges Dologuélé, 100 boo jël mu am 21 xob yi toftal as tuut. Loolee nag gannaaw bi ñu indee ay jubbanti ak itam niilal yenn bureau de vote ya. Taux de participation bi, 100 boo jël 38 ak as tuut la, maanaam 35,25 %. Ci Ouganda moom, opposant bi di Bobi Wine woon communauté internationale ngir ñu def lépp ba ñu teggi assignation à résidence ba mu nekkee, gannaaw bi ñu xamle résultat yi tukkee ci élection présidentielle ba, maanaam policier yi nga xamante ne ak l'armée bi wër këram. Élection boobee tax sax ba jiitu réew ma jamono ji di Museveni am juróom-benneelu mandat. Bobi Wine génnul këram ba nekk ca Kampala bi mu demee wote ji ba léegi alxames. Moom nag nee na ay soldats ak i policier ñoo wër këram, tax ba kenn mënut a dugg, kenn mënut a génn. Bobi Wine nekkoon ñaareel ba ci scrutin boobu, am 100 boo jël 34. Moom dafa newoon ne wote boobu maanaam daal ab càcc moo ca gën a fës, du sax ab wat ci alxames gi ñu weesu.
Darfour la ñu jëm, Georges Déthié Diop. Foofa ay jàmmaarloo yu métti ya fa amoon nag, ay nit ñu bari ñoo ci ñàkk seen bakkan.
Ñu ne sax lu ëpp 80 nit ñàkk nañ ci seen bakkan ci diirug 2 fan ci week-end gi ñu weesu, ci bilan bu mujj bi ñu xamle démb dimanche. Affrontement yooyee nag am ñaar ci ay bés gannaaw bi mission de paix bi nekkoon ca diwaan googee jeex 30 fan ci weeru décembre. Mu di ab mission de paix bi boole ONU ak Union africaine nekkoon ca diwaan ga 13 at ngi ni. Jàmmarloo yooyu nag ñu ngi am diggante waaso yi di almasalit ak ay nomade arabe, gannaaw ab xëccoo bi doxoon diggante ñaari nit. Ñi teewe mbir mi nag ñi di ay seede ne milice armée yu région ba ànd ak nomade arabe yi ñoom ñoo mujjee song El Geneina di capitalu ba Darfour Ouest, lakk ay kër yu bëri. Ca Tunisie moom, ministère de l'Intérieur xamle na lu toll ci 632 nit teg nañ leen loxo. Khaled Ayouni yor kaddu ministère ba, moom nee na ay groupe de personnes yi nga xamante ne seen at mu ngi dox diggante 15 jëm ba 25 at ñoo taal ay pneu, naka noonu itam ab poubelle ngir indil takki der yi jafe-jafe jamono ji nga xamante ne couvre-feu bi teg nañ ko foofu ci dëkk ba ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu ba mbas mi di Covid 19.
Georges, dañuy dem ca Rwanda. Foofu moom école yi tëj nañu ndax mbas mi.
2 weer kot la ñu Door 2 weer ba léegi bi ñu dooree cours yi di teewe, maanaam présentiel, école yi yëpp, scolaire, secondaire ak même ñi nga xamante ne ñoo nekkee ca préscolaire, école yooyu dañu leen di tëj altine gii nii ca capitale ba de Kigali. Kilifa yi nag ne li waral lu ni mel moo di dañoo bëgg mbas mi du wéyati, propagation virus bi taxaw. Fermeture boobee nag 2 ci ay bés dañ ko jàpp, waaye mën nañ ko gën a pousse bu fekkee ne situation bi évolué foofu ca Kigali. Mesure ba nag élèves yu Kigali côte la concerné. Démb dimanche, 180 cas ak ñaar la ñu xayma foofu ca Rwanda. Tax sax ba jamono ji ñu am 11 032 cas, 7363 nag ñoo ca wër jamono ji. Ñu ñàkk seen bakkan ca Rwanda ñu ngi toll ci 142.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu gërëm la bu baax. Xaarandi Malal Junior Diagne mu dikk ñu yaatal xibaar yi tàggat yaram yi.
RFM Sport.
Covid moom, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay, Papa Ngagne.
Basket lañu koy tàmbalee. Mu mel ni nag ñi nga xam ne ñooy soxna yi basket te nekk ca Saltige Basket Club, ñoom dañoo bëgg seen njiit jóge fa.
Ne dañoo bëgg président section basket ba bu Saltige tekki ndambal tànkam, ndax li xale yi wax ci Tëngéej googa mooy njiit la fa dóorewul te fayiwut. Abdou Diouf Diagne.
Ci parquet terrain basket bi nekk ci jardin public, ay ndaw di tàggat seen yaram. Ca wet ga, groupe xale yu jigéen taxaw yor ay pancarte. Ñi bokk ci équipe bu basket bu jigéen ñi di xamle ne ay jafe-jafe yu tar la ñuy jànkoonteel. Ñoom ñi toll ci 20, ñu ne ba jamono ji juróom-ñett dong ñoo ci jot seen licence. Bu ñu sukkandikoo ci Marème Fall, moom la ñu jox seen kàddu.
Saltige nekk équipe première division, donc waruñoo toog ba heure bi jouer deux matchs te suñu ay licence mënul fexe ba pare. Ñun loolu naxari nañu torop. Licence huit joueuses kese moo pare. Équipe bi ñu ngi jouer à sept, huit, ce qui n'est pas normal. On est 20 ci équipe bi te kenn mënu ci am licence.
Club bu cosaan bi tamit di jànkoonteeg ay jafe-jafe jëm ci wàllu jumtuwaay.
Amatuñu bal yu ñu basketee. Deux la ñu dese, te deux yi ñu dese, li Yàlla xam doy na. Day yàq tir, day yàq dribble. Am nañ potentiel pour basket, mais conditions yi daal moo des. Ah, transport amuñu ko. Suñu joueurs yi ñibbi fu sori, seeni transport dafa am ñu si nekk di ci jàpp. Blessure buñ ko amee, pour ñu faj ñu, c'est tout un problème.
Ngir nag fexe ba Saltige daal di siggiwaat ci ndorteelu championnat bile, moo tax basketkat yu jigéen yi di sàkku naka kii di Bill Seck daal di leen di abal. Moom mooy président bu section basket bu club bi.
Récemment, match contre Duc, xale yi situation bu métti lañ dund Dakar. Ay fii Dakar la, fii du Tëngéej. Loolu dawul nekk tontoom, war na mën a am beneen taxawaay. Ñun nag, ñun ñoo doyal ci moom. Nous voulons son départ. Ñi mën nañ ñëw, ki mënul na dem bàyyi ñi mën def. Loolu lañ bëgg ñun.
Ci fàttali, Saltige nag ci jongante bu njëkk ci championnat bi, ASFO moo ko daan 72 ci 37. Ci ñaareelu jonganteem bi nag, Duc daf ko daal di wulli ba mu nooy, daal di koy dóor 105 ci 29. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Ñu dem.
Ci wàllu bëre la ñuy dikk wax, Malal Junior Diagne. Du bëre bi rek mooy problème bi, waaye ndax mbër yi dinañu nekk en forme?
Waaw.
Loolu tam laaj la bu ñu samp.
Bu ñu samp, ndax guddi yu ñu toll nii amuñu compétition, te bu dee da nga nekk sportif bu yëngu ci bu kawe bi, da nga war am nooy yeesale ak nooy maintenir sa yaram ba bu waxtu jongante jotee nga mën a doon ku apte, maanaam daal ku noppee jongante. Ngir nag mbër yi fi ne mën a yegg ca niveau booba, bu waxtu ba sëgg bëre jotee, nan la ñu war a def ak fan la ñu war a jaar? Sampal nañu laaj bi Lamine Diaw, moom daa am xam-xam ci naka la ñuy yeesalee ak defaree yaramu nit, waaye itam kuy tàggatu, muy tàggatu bu tar, naka nga war a lekke ak naka nga war a naane. Lii la ci indi comme tontu.
Un athlète ak dafa soxla compétition. Boo compétirul, boo amul objectif, sa entraînement mënul bokk. Techniquement, entraînement boo ko déggee mooy da nga am objectif pour jël poids wala pour perte poids wala pour dem ci benn compétition wala ci benn combat wala quelque chose. Mais bu nekkee am amuloo yëpp, nous on l'appelle des exercices. Juste tu viens pour maintenir ton corps, faire des mouvements, développer couché, tëb, nga dem sa yoon. Loolu mooy différence entre benn athlète buy compétir ak athlète bu compétirul. Léegi problème yi ñu am mooy lekkin bi mooy problème bi, parce que bu nekkee da ngay continuer ñi ngay lekkee normalement te entraîné woo même rythme entraînement, c'est normal nga jël poids. Léegi ils ont tendance à manger mal.
Maanaam lekk mu bon la ñuy lekk, dañoo bëgg ceeb bu bëri, dañoo bëgg ñoom bu ñoom foog mu bëri pour mu baax. Te malheureusement yaram du doxee noonu. Yaram dafa soxla nga koy jox lu mu soxla, maanaam vitamines yi, minéraux yeeg, compound protéines yeeg, xam nga, gras positif yeeg, yooyu yëpp nag. Léegi yooyu noonu, bu nekkee yaa ngi entraîné, nu yaa ngi def exercice, ñëw salle di dem te entraîné wu kon ni nga entraîné, nga xam ne yaa ngi entraîné ay 70 % si sa maximum li ngay daan entraîné, ba pare ngay continuer di lekk même chose, c'est normal pour sa yaram bi jël gras. Kon li ma la wax, am na lutteurs yi ñëw fii sama salle, mais bu mu leen defee seen niveau physique sur 1 ba 10, ñoom ñu ngi ci ay 4, ay 3, parce que tout simplement entraîné wu normalement, lekkatuñu normalement.
Ñu daal di jeexal ak wàllub football, Papa Ngagne, jëm si njeexitalu ñetteel bi journée championnat tey jii. Ligue 2, Sonacos mooy joué ak waa Dakar Université Club. Démb ci Ligue 1 bi, waa Thiès yi di CNEPS Excellence ñoo dem teewoo ji ak waa Njàmbur yi ca Louga, ku ci nekk am benn sa kanam morom. Entraîneur ba nii équipe bam ba daal la mu def foofa, yaakaaroon na lu gën a fort loola, waaye mi ngi sant Yàlla ci poñ ba mu fa jëlee. Gawsu Dramé lay wuyoo.
Waaw, gagné naa benn poñ, dama ciy sant Yàlla. Ñun ñëpp gis nañ ni mu demee, mënoon nañoo yóbbu 3 points su fekkoon ni suñu xale yi am nañu expérience su Ligue 1. Yaakaar naa ni ñun bu ñu Njàmbur jiitaloon tey ci période bii ñu égaliser, xëy na ñun duñu leen dab. Mais nag football bi dafa laaj expérience, mooy li may wax, ñun ay xale la ñu yor, ñoom football rek la ñu gis, dañuy football rek. Ñeneen ñi dañuy liggéey pour ñu fay leen, ñooñu dañuy ci wane seen bopp pour que mën faa toog ndax ñu mën a am dara. Bokkul ak suñu xale yi nga xam ni ñoom dañoo jàng football ci centre bi ba génn, bëgg a wane seen bopp pour peut-être dem extérieur wuti fa dara. Bon, loolu moo tax toujours ñun suñu football ak yeneen équipe yi day xaw a wute trop trop, mais luñ ci mën a wax rek, mais dañ ciy sant Yàlla parce que soo ñëwee ci dëkk bu mel ni équipe bu Louga, fekk si fi Njàmbur, ak ko xam Njàmbur xam ni du bàyyi dara. Bon, c'est équipe la bu mën a waajal bés, te defe naa ni moom ba mu commencé ba tey pertul. Bu demee Casa Sport match nul fa, tase Gorée fii match nul ak moom, ñu suñu match nul ak moom tam dañ naan gàcce ngaalaama. Fi mu toll bit bi ñu jël, su doon défenseur bu am expérience duñ ko jël, parce que dafa seetaan ci surface am, waa ji ñëw dóor bal bi. Ah, loolu nag bon duñ leen ko jàppee parce que dañuy xam ne xale lañu, te li ñuy continuer gëm di football mooy tax ñu mën a sóor yenn façon yi ba doot ñu ko def.
Tabarkàlla, kon Papa Ngagne.
Jërëjëf Malal.
Kaddu gàngoor.
Jërëjëf, ñu daal di dikk.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, Electronic Corp ak seen marque bi di Beko, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Couvre-feu gi ñu tegaloon waa Ndakaaru kees jeex na biig ci minuit. Source A nañu ñëpp bi nañu seeni gët di déglu Macky Sall, ndax da ko ciy tegaat am ndax dafay teggi tànkam. Tey jii ci la ñu ciy xam lu leer. Li leer daal ci gis-gisu journal Source A moo di loi bi ñu defoon coppite te mu jëmoon ci mbiri état d'urgence ak état de siège, ñoo ngi séntu ñu promulgué ko tey jii. Am na it yeneen i décret yu ñuy séntu. Mu des nag ndax léegi matuwaay yu ñu jëloon jëlaloon ko diwaanu Kees ak Ndakaaru, matuwaay yooyee dañu leen di lawal ba mu yegg ci dëkk yu ci mel ne Njaareem, Kaolack ak Ndar, ndax foofee seetlu nañu ne ni fi mbas mi mel jamono ji jéggi na dayo. L'Observateur nañu bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Président Macky Sall mënut a ñàkk jël yeneen i mesures ni 12 fan yi ñu jëloon def ci couvre-feu ngir wàññi ci réew mi woppi coronavirus ci ak ni muy lawee. Àpp ba jeex na te jurul benn résultat. Fi ñu jëm nag moo di gën a taral mesures yi. Bu ñu moytuwul, couvre-feu 18 heures, maanaam 6 heures ci ngoon ba 5 heures du matin ci week-end bi ci la ñu jëm. Professeur Magloire Noël Manga, dip médecin infectiologue, doon ni jàngalekat ci université Assane Seck bu Ziguinchor, mi ngi wax ci biir L'Observateur ne bu ñu defee couvre-feu bi 6 heures, 18 heures ci ngoon ba 5 heures du matin ci week-end yi, loolee gis na ne bu ñu ko defee lu baax lay doon. Walf Quotidien nañu musiba mbaba kumba mu amul benn werante moom la coronavirus bi jur ci réew mi fan yu ñu génn. 56 nit faatu nañu ci mbas mi ci diiru benn semaine. Vox Populi mel ne ku naan ko matt ko, 50 nit la corona bi rey ci réew mi ci juróom-ñaari fan. Am na lu toll ci 1783 cas corona yu yees, te ci cas yooyee 1117 ay cas communautaire lañu. Cas corona yi ak ni ñu mel ci dëkk yi di Kaolack, Touba ak Ndar, Soleil national nee nañu moo jaaxal ñu bari. Mbas mi ak bakkan yi mu jël ci réew mi ci week-end bi, mu di ci samedi ji ak ci dimanche ji, Soleil national nee nañu toll nañu ci juróom-ñeent. Wax nañu it lu toll ci 10,001 ci ay malade yu ñu doon faj ci seeni kër wér nañu ba delluwaat ci seeni yitte. Journal Le Quotidien moom it xëy ci def yitteem, xëy ñu xamal nañ ñi feebar bi tëral te ñu nekk ci kër yi ñu leen di faj ñu toll ci 3283, ñu tuddal leen malade sous traitement. Ci ñooñee 2083 malade sous traitement, ci ñooñee 2980 ci seeni biir kër yi fa lañ leen di faje. La Sénégal dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk, mi ngi ñuy xamal ne lu ëpp 2900 Nit yu corona bi tëral ñoo ngi ñuy faj ci biir kër yi. Lycée Jean Mermoz bu Ndakaaru, La Tribune nee nañu am na fa ñeenti élèves yoo xam ne ba ñu leen testé dañoo gis ne dañoo amee corona. Vox Populi xëy di laaj ndax Macky Sall dafa yokk état d'urgence am déet. La Tribune nañu en tout cas couvre-feu bi ñu génn jurul dara lu ñu xam ci réew mi, ndax ci diiru 12 fan yi ñu couvre-feu waa Ndakaaru ak waa Kees, am nañu ci réew mi 83 décès ak 3000 cas coronavirus ak 64. Ci jamono jooje, journal Enquête xëy na ci mbir mu yéeme: li faatu ci réew mi atum 2020, yéenekaay bi nee nañu moo ëpp fuuf li fi faatu atum 2019. Ndax mbas mi moo fi jaar am déet? Journal bi nañu ak lu ci mën di xew, boo jëlee armée yi Yoff yi atum 2019, juróom-ñaar ba juróom-ñetti néew lañ fa doon denc bés bu Yàlla sàkk, waaye ci 2020 gi danañu fa denc lu mu gàtt-gàtt 20 nit bés bu Yàlla sàkk. Beneenu takk bu ci Enquête yéenekaay wax moo di ci armée yi bàq ya ca Touba, 10 697 néew la ñu fa suul atum 2019. Ci 2020 gi néew yi ñu fa denc dem nañu ba yegg ci 12 292. 11 ans, maanaam fukkeet ak benn. Libération nee nañu beneen xale bu jigéen bu Xalifa Mbàkke Ruuxu takkoon def ko jabaram moom la am. Ginnaaw xale bu jigéen bi amoon 14 suli woon coow li, enquête kat yi ba ñu fa demee dañu fa fekkaat beneen xale bu jigéen bu am 11. Nee nañu jabari Daawda Bala woon. Am na it yeneen juróom-ñaari nit yu bokk ci ñoom Mbàkke Ruuxu yoo xam ne teg nañu leen loxo, ndax nee nañu la fa xew yépp seen loxo génnu ci. Pédophilie, viol ak détournement de mineur moom la ñuy toppee seen yonent bii di Baaba Malabe. Ñu topp kaa bi ba ci L'Observateur. Xale bu jigéen ba fa njëkkoon a feeñ toll ci 14, ba ñu ko yóbboo ca gynécologue ba, gynécologue bi li mu gis ci moom, L'Observateur yegge nañu ko ba xamal ñu it ne ndekete xale bu jigéen bi plan B la woon, waaye plan A bi moo doonoon yaayam. Waa ji yaayu xale bi la bëggoon, mu ñu cee jot, ginnaaw bi ci la mujjee ci doom ji. L'Observateur tax nañu am na it yeneen juróom-ñeenti xale yu jigéen yu ñu fa fekk yoo xam ne njoxtu nañu ne waa ji daf leen doon jabaroo, moo tax ñoom ñëpp yóbbu nañu leen ci gynécologue ba ngir xam ndax waa ji séq na ak ñoom daraam déet.